Ci man ci dégg réew maa ngi mel ni yaram mu màgget. Tribune yéen kaay xamle ko naan dëkk bi ci boppam moo miti. Njàmbat li diggante commerçant yi, baykat yi, ouvrier yi, chauffeur yi, ñépp nag di souffrir ne pat, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñépp ànd ci ne réew mi miti na ba fu miti yam. Yéen kaayub dee média gi naan maan firndeel gi mooy île du Saloum, ña nga tàmbalee jooy seeni doom, xale yoo xam ne nag dañu demoon yéegoon ci gaal gu bàyyeekoo woon Jonwaar, lu toll ci 125 ci màngaankat nekkoon ca gaal ga, ay Chinois ñoo leen sowe. Luñ teg teg ay mbir ngir gaa yi bañ a dem, xale yi dee ña ngi koy daal di contourner di dem fa yàllaaxu. Libération yéeni kaay naan man ca île ñoo joor lu bari ci ay doomu aadama faatu nan ca. Beneen embarcation boo xam ne foofee la jóge woon daal dinay wuññiku 4 fan gannaaw demam. Beneen gaal ba bàyyeekoo woon basul 20 fan ci weeru octobre ba nii kenn gisu ko, France daal di xidéem, réer na fa yàllaaxu. Mamadou Lamine Massaly ci Le Point Actu dal ci kaw président Diomaye ak Ousmane Sonko, jiiñ leen lépp lu am ci réew mi, naan leen Sénégal nag mi ngi dund waxtu yoo xam ne mitti na. 7 weer a ngi nii réew mi daal di sëngeem, koomam daal di sëngeem. Laas jox kàddu Ousmane Sonko, mu mel ni ku naan politicien yem leen fii de, ma ne ngeen yem fii, lu ko may dina métti ci yéen. Wala xam nga réew mii ngeen di ruumandaat lañ fexe woon ba fay ko, ngeen bëgg koo dekkil ci seen bànneexu bakkan ak politique képp, bëgg jël coowal Casamance lii def ko fond de commerce. Ousmane Sonko naan du fi amee. 2 minutes pour lire l'essentiel ñëw ci Alfred Diallo ba ci général Kandé, ci généraux yoo xam ne masuñoo saytu nguur, masuñoo bëgg nguur. Les Échos yéen kaay naan man Ousmane Sonko nga naan yem leen fii, xam ngeen coowal Casamance lii ku ci sori, bëgg jël mbir mi nag def ko ngànnaay, sulli fi loo xam ni fexe woon nan ba dëxëñ ko ba bal tàkkatul sagar xeeñul. Képp koo xam ne jéem nga ci wax wala nga def ci loo xam ne Sénégal dina mi jafe-jafe, Ousmane Sonko naan kaso Rebeuss da nga fa yàgg, wala atteinte à la sûreté de l'État la, sax saaxee sam réewa dugal ko ci guuta la. Tension ah, Ousmane Sonko naan leen tension ca la ngeen di wax ca Casamance. Yoro ja joxoñ baaraam irresponsabilité Sonko. Moom Cheikh Yérim Seck naan kon waajalal sama cellule waaye danaa wax. Tribune yéen kaay naan maan waa MFDC ña ngay tontu Ousmane Sonko. Moom Ousmane Sonko ci Source A ne leen xam ngeen bu ngeen sukkandikoo ci téere bi bàyyeekoo ca réewum France, ñiy fàttali taarix nag jël exemple ca Casamance, moo lan moo tax fàttali wuñu suñuy maam jafe-jafe yi nga xam ne dundoon nañ ko. Bii téere moom du ubbiku réewum Sénégal, te képp koo xam ne profito nga ci ngir wax loo xam ne day taalum réew, wax loo xam ne day dugal suñum réew ci guuta, Sonko naan dees ko réccu. Wala Les Échos naan ko nag lu mën a am ak waa PAO ñëwaat na, ñoo xaatimoon ab contrat président Macky Sall ngir ndox mi. Gannaaw nganam ci Arabie Saoudite, moom président Diomaye nee na xoolaat nañu contrat ga yor ko, dees na ko négocier waat, dees na ko xaatimaat. Las yéene kaay naan kon président Diomaye yemu ca, ma nga dal ci kaw ña nga xam ne ñooy yëkkati kàddu gu ñaaw ci réew mi. Sud Quotidien naan kon moom président Diomaye interpellé leader politique yi. L'Enquête naan kon xamal ku ne fa nga war a yem, te naan leen coowal campagne moom bañuñu ko, waaye waxante lu ñaaw ak wax kàddu yoo xam ne ku ko dégg loxo dar sa gémmiñ day jeex ci réew mi. Libération yéene kaay naan ma nga naan violence yi nga xam ne am na ci réew mi ci campagne bi, dees na ci jël ay matukaay fu waay mën a bokk te def violence ci réew mi, yoon dina ko digaaleeg yow. Booba day réew maa ngi mel ni tulleeg màlle. Direct News naan maan Amadou Ba ngay wax ay bal. Source A naan maan Barthélémy Dias ma ngay wax foo xam ne bu ñu fa jaaree am ndam ci wàllu xëy meeg yeneen, rawatina ci tàggatu gi. Le Point Actu naan maan Awa Gueye ma nga ñaabar ñaabari jàppale ji Racine Sy, ancienne vice-présidente bu Assemblée nationale, ex-présidente par intérim bu femme bu APR yi, nekk allié de taille ngir Alsar. Yenn kaay bi naan maan taxawal na mouvement Respect Awa yebal fayit. Le Point naan maan Dame Ngom ak waa Bambey it ña nga renforcer ji Pastef ca Bawol ci assemblée générale Bambey en avant, naan gannaaw waxtaan geeg maître Tall ba ci Ousmane Diagne, tey woote leader yëpp booloo ngir ndam am. Tey it di xamle ni ca ndaje ba confirmé nañ ni mooy doon seen candidat ci élection municipale yi. Yéen kaay bi naan man Dame Ngom ñaabar ñaabari na dugg ci élection yi. Walf Quotidien naan man Anta Babacar Ngom ma nga ca biir, ma ngay xamle ni sàmm sa kàddu du bloqué benn yoon nguur gi. Moom numéro 2 bu coalition bi nekk ci tournée ca diwaanu Sédhiou, ne xalaatuñu am ndam di teree nguur gi liggéey. La leen soxal te yitteel leen jamono ji moom moo di askan wi nekk ci jàmm ak salaam, waaye dund yi dund goo xam ne ñoŋ na. Le Point ci naan man boobu délégation Takku Wallu, Serigne Mountakha dalal na leen. L'Observateur naan kon boobu waxtu yi transhumance gaa ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Sikundik sikundik jinne jommal gi la mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Ña féete woon ci boor bee tey ji samp Ousmane Sonko ci digg bi, di ko wër, di ndaataa tell, di ko feccal, di ko sukkal ak di ko raamal. Te barki démboo njaay dey ñoo ko doon yekk keteme. Moom Sonko ci boppam doonoon seen ennemi public number one, di ko waxal ak tuumaal yu ñaaw ci réew mi. Moom jiital Pastef nag tey ci moom la ñuy jébbalu. La waykat wane woon su ko jébbaloo gën a wóor, tey moom la gaa yi nekkee Ousmane Sonko, ñoom ña nga xam ne démb ñoo ko doon jori xeer. Yéen kaay bi naan man jëfin gu ñaaw gi tax na ba L'Observateur daal di laaj ay psychiatre ak i sociologue comportement.
Homme politique sénégalais mooy lan? Lan moo tax nag ñenn ñu jombalewun seen bopp dara? Tribune yéen kaay nan man en tout cas Cheikh Ahmadou Bamba Sow, tête de liste Grand Rassemblement des artisans du Sénégal, ma ngay sàkku janoo ak Ousmane Sonko waaye tam ak Amadou Ba ngir ñu toog defub débat, waxtaane jafe-jafey artisan yi ci réew mi. Libération yéen kaay naan man tey laa lay dugal ci IGF mi nga xam ni détaillé na bambula ci 5240 milliards yu toftal 800 millions, muy marché yaa ma neex yoo xam ne daal dinañ koy conclure diggante 2019 jàpp njeextal mars 2024. Marché yi nga xam ne amal nañ ko ci période boobee, 100 boo jël 87 ya dañ koo def te amul appel d'offre. Planète One ma nga xam ne moo ne ca Dubaï am na fi ab contrat 113 ci ay milliards, 860 ci milliards, di marché yoo xam ne ay offre spontanée wala offre d'initiative privée ñu def ko 8 ci ay avenant ñu def ko gannaaw ay marché yaa ma neex. Ñaar bokk na ci yoo xam ne dañu koo xaatim saax saaxee dëgg-dëgg plafond réglementaire bi ci 100 boo jël 30. Yéen kaay bi naan man kaay marché bu bees am na, marché bi nga xam ne mooy ñaabar ñaabar yóbbu matériel électoral bi. Moom état bi nag deful appel d'offre, xëy rek yootu DHL ak FedEx ne leen jox naa leen marché bi, bàyyi fi nag EMS Sénégal. Liggéeykatu poste yi di ko naqarlu ba maar day taali ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.